Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk ngeen fi taataane ay xibaar. Moo ngi noonu ñu daal di ñëw nag si vidéo bu amam solo. Bala ñu see ñëw, ki di Fallou Diop, mbirum Aziz Dabala, moom nag mooy septième suspect bi nga xam ne nag daan nañ koy am, septième personne bi nga xam ne nag wax nañ ne bokk na si coow li nga xam ne moo daal di am ginnaaw bi nga xamee ne papaam moom moo ko daal di yoole comme ni ñu ko waxee woon. Kon nag mu mel na ni enquête bi mu ngay gën di continuer. Am na ay audio yoo xam ne nag wax nañ ne tamit daan nay fuité, moo xam ne yoo xam ne laale na si mbir mi, mu nekk lu doy waar loo xam ne jamono bi moo ngi am. Am na sax ñuy wax ne am na ay vidéo surveillance yoo xam ne tamit am na si, mu nekk loo xam ne doy na waar lool. Lu si mën di am dinañ leen toppal information yi, lépp lu si tukkee rek dinañ leen ko dégtal. Ñu daal di ñëw nag si vidéo tey bi ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi, mu nekk mbir yoo xam ne jamono bi moo ngi xew Sénégal.
Lu fi waroon jaar la jàll na, lu fi waroon jaar la jàll na. Leen dal laa d'accord te du ma dañ ci di la ko wax. Ray gi ci am ak lu mën a xew, ray gi ci am moom man d'accord ma ci. Xam nga man d'accord na tey police jàpp ma man fekk maa ngi doon taal wala maa ngi doon toj, ñu fitnaal ma, dóor ma ba pare yóbbu tëj ngir bu ma ko defee, waaye waruñoo egg ci ray ma. Man ray gi moom laa d'accord. Gis nga booy jëloon xeer dem di rey police ba ni ma d'accord rek booy yooyu, noonu laa d'accord rek police yi doon dóor bal xale yi ñuy dee. Taal ak toj ak lakk itam man moom bu dee man personnellement taalu mooy fi jaamur, toju mooy fi jaamur, lakk mooy fi jaamur, waaye loolu sama tolluwaay la man. Waaye nag sëriñ bi am réew bu ñu la ko dénkee nga jiite réew mi, li ma gëm mooy même bu ay manifestation amee, yow war ngaa mën a wax ak ki jiite police, ki jiite gendarmerie, ne leen nañ fexe ba buñ rey nit ñi, waaye nañ def maintien de l'ordre jàpp. Bu fekkee sa waa parti génn nañ commencé ut ay nervis yooyu, mën nga leen wax nañ em fexe ba buñ rey nit ñi, mën nañ défendre seen bopp nag, waaye nañ fexe ba buñ rey nit ñi, nañ fexe buñ jaay nit ñi doole yoo xam ne ci doole nguur la bokk. Bu ko defee kenn ku ci nekk su boobaa la ngay def da nga ko xam. Population bi nga xam ne ñooy sa population itam buñ dee génn di toj taal lakk ak yàq, mën nga génn def ci benn déclaration bu rafet yow en tant que président. Man lu laa gëm. Bu fekkente ne bii coow li nga xamante ne bii tey moo indi toj taal lakk, coowal ñaari Sénégalais la, ñaari Sénégalais yoo xam ne ñoo jote dem ci yoon, te ñaari Sénégalais yooyu yëpp yow yaay seen kilifa, yow président de la République. Coow loolu dama ne bu fekkee bëggoo ci daraay politique war nga koo mën a fay ba du egg ci toj ak taal ak lakk. Doo ko nangoo dégg nag, waaye li ma gëm te ku ma taajal kaamil ma waat ko ci Yàlla ak ab yónnenteem mooy man suñ ma joxoon Sénégal ak ni ma mel nii, benn Sénégalais bu jigéen taxaw ne benn leader politicien boo xamante ne bii siiw na, am na doole, tey ñu ngi jege ay élection da koo wéyole, mën naa dem porter plainte ko de. Loolu moom d'accord naa ci ndax am ay droit am la, ay àqam la, mën naa dem porter plainte ko. Waaye bu ko porter plainte ba pare danaa ko ñaan moom, ñaan ñi nga xam ne ñoo yore dossier bi, comme ay élection do jum nañ téye dossier bi. Buñ demee ba organiser ay élection ba pare ba kii gagné gagné nag, su leen neexee après ñu yëkkati dossier bi, su leen neexee après ñu yëkkati dossier bi. Tey dossier Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko biñ ko dugalee fitna njëkk cee yeewu ba sëñ Mountakha ak ñi mu àndal ñaan mu dal. Macky Sall waroon na leen wax dossier boobu nañ ko classé ba après 2024. Léegi président bi Yàlla jox Sénégal su ñëwee mën naa yëkkati dossier boobu noonu, du benn coow du ci am. Parce que fi mu toll nii exemple tey bu fekkoon Amadou Ba moo gagné woon réew mi te situation politique bi fi jaaroon jaaru fi, tey Amadou Ba installé gouvernement ba pare, justice yi nga xam ne justice yi Macky Sall la woon ñu génne leen fi teg ay justice yu maandu. Léegi nag dossier bi jël ko yoon yëkkati ko muy topp Ousmane Sonko, jàpp naa ne toj ak taal ak lakk du am, parce que Sénégal yi dañuy xam ne kenn defatu ko ngir politique, parce que élection yi jàll na. Léegi dossier bi dañ ko war a yóbbu ci yoon parce que ñaari Sénégal yi ñoo ko seq. Buñ demee nag ñu bañ ci def daraay politique, at leen ci ak maandu. Mais doon toujours ñu wax la ko, boo ko nangoo ak boo ko gëmul, question politique, réponse politique. Macky Sall ni mu def Karim Wade def ni Khalifa Sall, mënu ne def Ousmane Sonko, Sénégal yi toog di ko seetaan, loolu mënta nekk. Même bu Ousmane Sonko oote wutoon, Sénégal yi ci boobu ñooy génnal seen bopp parce que duñ ko seetaan. Doo ko nangoo dégg nag, waaye loolu mooy dëgg. Doon xam nga man lii laa lay wax nag, xam nga man nee naa la xale yi ma gis ñu yor xeer di ko dóor police ba mu dee, man loolu xanuma ci. Te ñoom ñëpp buñ leen jàppee dañ leen war rey. Xam nga loolu wax naa la ko, maanaam man gisuma ci manifestation Wala lu dul ak islam kenn di ci rey nit ma di la protéger. Man gisuma loolu, gisuma loolu. Ki nga xam ne dañoo jóg pour rey ko, dañoo jóg pour rey ko, mu wóor nit ñi ne kii dañoo jóg pour rey ko, après moom mu défendre boppam rey ki ko bëggoon rey, kooku mën naa ko protéger. Waaye man kay bi may wax, wax dëgg Yàlla, dama njëkkee ci xale yi. D'accord maa ngi ñoom ci liñ def, te ñoom ñëpp bu ñu leen jàppee dañ leen war a xatte rey, parce que dañoo rey nit ci loo xam ne waruñu ko cee rey. Waaw, léegi nag suñ la waxee lii ba pare, doog laa waxal ne la policiers yi ñu gisoon nag ay vidéo de, ay vidéo yu leer ñu gis ko ci internet bi. Policiers yooyu moom mënoo wax a wax a wax a wax bañ ànd ci liñ doon def, déedéet. Président Macky Sall yi li ñu la wax nii moo ci nekk. Coow li amoon Sénégal lépp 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 lépp, fu mu toll ak fu mu yegg, responsabilité président Macky Sall la. Pourtant li ma lay wax nii xam-xam bu leer la de, te njariñu Sénégal la, njariñu Sénégalais yi la, parce que li may wax nii bu ñu ko defoon su boobaa Sénégal li fi xew du fi xew. Te boo gisee ñu wax la ne Macky Sall wax ci justice am mooy dañoo amagul justice bi nga xamante ne bii indépendance la, dañ ko amagul, parce que justice bi buñ toppee trace bi yëpp day dem ci loxol président, moo tax ñu wax la loolu. Mais bu ñu amoon justice bu indépendance comme ni ko France amee, comme ni ko Amérique amee, wax dëgg fa Yàlla duñ ne la Macky Sall na wax justice am. Bu ñu óolu woon suñu justice comme jamono yi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi waroon yonent bi ni ñu óolu woon justice, kon duñ ne Macky Sall na wax justice am, mais dañoo óolu ko suñu justice, parce que président Macky Sall moo toog jàkkaarloog ñoom ne am na dossier yoo xam ne maa ci sama conc. Léegi nag ki nga xam ne am na dossier yoo xam ne sañ na cee teg concam, waaye kooku kay am na loo xam ne bu ko gisee mu ñëw ci réew mi te baaxul ci réew mi, sañ naa wax ak justice am. Foofu rek lañ ko teg, foofu rek lañ ko teg. Te li ñu lay wax ni mooy jariñu Sénégal, mooy njariñu Sénégalais yi, parce que dossier bii tey ak li ci xew lépp, pourtant organisé nañ ay élection, pourtant ñin doon xeexat di leen tuddee ay terroristes, ay forces occultes, ay forces spéciales, ñoom lañ mujjee jox réew mi, parce que ñoom la Sénégal yi tànn pour ñu jiite réew mi. Kon mënoon nañoo ñàkk xeex te am ku jiite réew mi, te bu xeex bi amutoon sax mën na am Sénégalais yi ñuy focusé pour ñii duñ ñuy focusé pour ñii. C'est que dañ la wax wax joo xam ne lépp dafa tegu ci xam-xam, doo ko nangoo dégg nag, parce que da nga far ak benn politicien contre beneen politicien, moo tax doo ko nangoo dégg. En plus man jot naa ay information te gëm naa ko, mënuma taxaw nag ne am na, mais gëm naa ko. Muy jamono président Abdoulaye Wade, gars yi ñu ngi doon def benn rafale général, ñu dem ba fekk benn politicien ak jigéen ci biir oto. Pourtant biñ ko waxee Abdoulaye Wade, Abdoulaye daf na leen coowal jigéen buñ ko dugal ci politique, mbirum jigéen buñ ko dugal ci politique, parce que tey même buñ ko jàppoon sax yëkkati dossier bi ñu ne politique. Léegi nag li tax Abdoulaye Wade def loolu mooy Yàlla da koo may mu nekk nit koo xamante ne bii moom bu fekkee adversaire politique am nga mën na éliminer, mais politiquement lay éliminer, mais du la éliminer ci ak jaay doole, surtout nag ci côté justice. Man loolu gisuma ko ci Abdoulaye Wade. Doon waaw, doo lire sama vocal yëpp ba xam ne da nga ci dégg ma ne dañ ko doon complot wala nangam, dañ ko politique laa la wax, doon waxal wax ji rek. Xam nga man li ngay argumenté fi ngay làqutoog yooyu man egguguma foofu. Dañ ko politique, dañ ko politique, loolu moom du lu nit mën a dindi ci kaw suuf, parce que Yàlla suñu borom sax xam na dañ ko politique. Léegi nag beneen bi ci des mooy li ma fi am nga fi am, moom la fi politique bi am, mais ci biir réew mi ñun dañ fee wute politiciens yi. Man waxuma la ne dossier bi kenn waru ko woon àtte, parce que man li ma gëm mooy dañ ko war a àtte. Loolu ba muy métti di tàng dama ko doon wax, mais comme ay élection mi ngi jub te ki nga xam ne moom lañ porté plainte benn leader politique la, adduna bi yëpp li ci ëpp te ànduñu Macky Sall, ñoom dañoo taxaw carrément ne dossier bi politique la. Léegi pourquoi Macky Sall moom xam na ne 2024 day jeexal, day dem. Léegi bu fekkoon bëgg na réew mi, yéene na réew mi jàmm, bëggul réew mi dugg seen difficulté yi, mais mën na oo ki nga xam ne moo porté plainte ne ko nag lii dañ lay ñaan ñu tegeeguñ ko à côté bu 2024 bañ organiser ci réew mi ay élection ba élection yi jàll. Léegi président bi gagné bu ñëwee ba samp am mandat, justice dana def liggéeyam ni mu ko war a defee. Mais diggante fii ak élection yi bu ñu ko yëkkatee politique dana ci bokk, te bu ci politique bokkee réew mi mooy perte, doomi réew mi ñooy perte. Lii kay xanaa wax dëgg Yàlla ku jiite sa njaboot boo ci amee xam-xam bu leer nañ, wallaahi war a am sañ-sañu def ko. Mais lu tax defu loolu? Lan moo tax defu loolu? Lan moo tax ñi ànd ak moom teg ko xelaluñ ko loolu? Sëriñ bi maanaam ku bëgg Sénégal du défendre yenn cause yi, wallaahi lazim ku bëgg Sénégal du défendre yenn cause yi. Masalan fi mu toll nii tey man ak ni ma Yàlla bindee, su ma amoon accès ci président Bassirou Diomaye Faye wala ma am accès ci président Ousmane Sonko, maa ngi lay giñal ci Yàlla ak ab yonentam, su ay élection di jub ñu gis benn leader boo xam ne mbooloo topp nañ ko, mu am problème ak benn sénégalais, man ma am yaqin ci ne dossier bii bu jëmee kaw danañ ne politique la. Su ma mënee ñaan président wala ma mën a ñaan premier ministre bi ñu waxtaan jël dossier boobu noonu teg ko ci suuf Bañ organiser élection yi ba élection yi jàll ba ñëpp xam ne léegi dossier bi moom kenn du ci dugal politique, parce que amul lenn lu ñu war a xëccoo ci kanam. Ñu doog ko yëkkati. Danaa ko def, danaa ko def ngir jàmmi Sénégal, danaa ko def ngir jàmmi Sénégal yi. Mais benn ñi jiit bu jiitee am réew, ay élection di jub, nga gis benn opposant boo xam ne yow liquidé nga ñaar ñaar, liquidé nga leen, yoo xamante ne bi bu ci nekk da ngay nekk di tappale ko caaxaan, waaye ñëpp xam nañ ne da nga leen liquidé politiquement. Léegi nag ngay jub ay élection, adversaire bi ñëpp yaakaar ne war na mën a autre, nga dem ne benn citoyen sénégalais moom moo ko yóbbu ci yoon. Yow nga war a taxaw sàmm jàmmi réew mi, sàmm jàmm askan wi, waaye nga taxaw nag ne ak lum laaj ak lum jar danaa ko def. Ba kooku moom bu ko yoon waree xañ mu bokk ci élection yi, yoon dana ko def. Même bu ko yoon wërta def it, danañ jaar ci suñuy pexe ak suñuy béréb ba def ko. Waaye bu réew mu tàkkee yaa ko taal, bu réew mu tàkkee yaa ko taal. Moo tax Macky Sall taal na réew mi, taal na réew mi, dem ba mu yàgg mu xam ne nag li mu bëggoon mënta am. Doy na sëkk ci ne Macky Sall dafa tooñ Sénégal, dafa tooñ Sénégal yi. Mooy lim mujjee def rek, lim mujjee def rek wane na ne tooñ la. Lim mujjee def rek wane na ne tooñ na Sénégal, tooñ na Sénégal yi. Te bépp Sénégalais boo xam ne da ngaa bëgg Sénégal te bëgg Sénégal gi di dëgg ci yow nag laa wax de, Macky Sall moom doo ko défendre ci loolu, parce que li fi jaar lépp ak tayeefam la, li fi jaar lépp ay pexeem la, Yàlla xam na ko.